Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow ak sa njaboot. Ñoo ngi ci koor, enseignement bi as-sawmu ibada wa tarbiya. Ñoo ngi ci tarbiya gi, ñoo ngi ci tarbiya gi. Démb ñu nekkoon ci ni sunu borom junje koor ba daaneel ko ci laalakum tattaquun. Ma ne woon démb a taqwa gi Yàlla yéene ñiy woor, Yàlla nañu ko am ngeen am ko. Ma doon nekk démb ci laaj ji borom bi waxe ku baax nu muy mel, ku baax nu muy mel. Ku baax day gëm Yàlla, gëm àllaaxira, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi. Ku baax day joxe lu mu bëgg. Ku baax day mën a joxe bokkam. Ku baax day mën a joxe jirim. Ku baax day mën a joxe handicapé. Ku baax day mën a joxe ak étranger. Ku baax day mën a jox yalwaankat. Ku baax day mën a jox ku jaaxle. Waaw, moo tax ba muy jeexal laaj mu ne ulaayika lazina sadaqu wa ulaayika hum almuttaquun, ca Albaqara ay 177. Mbokk yi, melokaan yooyu nga xam ne Yàlla moo ko melal def ko programme, ku bëgg a baax jëlal. Waaw, melokaan yooyu Yàlla lim, waaw, def ko programme, wane ne ku baax ni lay mel, ku bëgg a baax jëlal. Ndax borom bi ni muy àttee jaamam yi bokkut ak jaamam yi ni ñuy àttee seen moroomum jaam. Borom bi daal ñun mën nañ ne diwa baax, waaye est-ce que melokaan yépp mel na ko? Kon diwa baax ga fan lañ teg mbaaxam ga? Léeg-léeg ki naan diwa baax daa waroon di def ni saalum saalum di def. Saalum du saalum du wax diwa baax, day wax diwa baax ci man. Saalum saalum diw de fa baax ak man, loolu la ñuy wax, diw de daa baax ci man. Waaw, mu ngoog ñoom meer Faati Xumma ñoom ñooy wax loolu, diw de fa baax ak man, te lu la wér, waaye diw dafa baax. Bi ko déggee am na koo xam ne kii nanguwul ndax kooku baaxul ci moom. Waaye melokaan yi bu dee ca Yàlla, bu nit ñi ne baax nga baax nga, bu ñëwut baax ngir baax nga. Waaw, ay melokaan yu am solo la yoo xam ne sifaat saamiya la, Yàlla melal ko ñi nga xam ne ñoo am at taqwa. Ñi ko amut melalu leen ko. Taqwa nag du doy, du doy mukk. Ndax alayhi salaatu salaam ki gën ñëpp ba demee ca saar wa daf na ko yaa yoo nabi daan ko ittaqillah. Kon taqwa moo dul doy, moo tax foo toll rek ak taqwa la muy laaj foofa. Mbokk yi, borom bi Yemalewul taqwa ci aay ji dong, ci melo yi dong. Dafa jàll continuer di wane yeneen xeeti melo yoo xam ne ci taqwa la bokk, te it ñun ñëpp nu war cee bàyyi xel. Te yëg ne kutiba aleykum siyaamu du lu ndaw, kama kutiba ala lazina min qablikum du lu ndaw, laallakum tattaquuna waxati waxi noppi. Mu am ñetti melo yoo xam ne bu ci nekk sunu borom daf ko indi: al adl, al afu, al istiqaama. Al adl moo di maandu, ndeke maandu ci taqwa la bokk. Maandu, allahu akbar, nit ku maandu. Da ngay gis ci lislaam ñuy wax ministère ñi maandu, wazirul adl lañ koy wax ci arab. Waaw, justice lañ koy wax ci sunu ci làkku ñoom professeur Jibi, ñoom ñi jàng tubaab. Al adl mu dig maandu ci ragal yàlla la bokk. Al afu muy baal ku la tooñ, ci ragal yàlla la bokk. Al istiqaama jub, njub ci la bokk. Déggal borom bi ba dama ci almaida ci aayu njëkk ya juróom-ñetteel ba, ma nga naan i'dilu. Waaw, sunu borom mu ne i'dilu mooy maandu leen, na góor ñi maandu, jigéen ñi maandu, njiit yi maandu, kilifa yi maandu, ilimaan yi maandu ak ustaas yi maandu leen. Ñu ne ha, mu ne huwa aqrabu lit taqwa, huwa aqrabu lit taqwa. Maandu moo gën a jege ragal yàlla, maandu moo gën a jege ragal yàlla. Maanaam bu ragal yàlla di ab dëkk, ku maandu dog nga yoon te soreetoo. Waaw, bu ragal yàlla di ab dëkk, ku maandu dog nga yoon wa te soreetoo. Waaw, ndax ku ñëw Dakar ba agsi kër Mbay Fall, bu yeboo nga ne agsi nga kaar kaar. Nun la maandu mel ci mook ragal yàlla. Waaw, ñu koy firee jom. Waaw, maandu leen, ndax maandu moo gën a jege jom ci almaida. Waaw, barki démb ba may firil waa Pikine ca conférence ba jom, ma ne leen bu fi Fàllu Siise nekkoon surtout maam ba waxal ñu ku daan jamu siiñ, ku daan jamu tuñ, kon ngeen baal ma. Waaw, xëy tëdd rek. Waaw, seetet ñu lay jam ay puso ki ràbb, wala boog di la jam ay puso ki déggi sump ci sa tuñ meeg yépp jëm ca sikkim ba. Waaw, jam ko muy nàcc te doo daw mukk. Waaw, doo ca yem sax, nga fi nga tëdd nit a ngi toog ci say wet di la wayal yaay tiim ma. Ma son naa dégg way woowu ndeysaan. Loolu lañ daan wayal koy jàmm, yaay tiim ma. Waaw, lu mu cay teg su ma naree daw dee. Allahu akbar. Xoolal jigéen ju tëdd ñuy jam siiñ maag tuñ ya, di jam sikkim ba muy nàcc, ci def ñuulali cin ba noppi mu naan su naree daw dee. Foofu la jom yem, foofu la jom yem. Loolu la koor bëgg ci nun. Lu laa tontu woon gone ga, lu tax yàlla dinu woorloo? Mu ne ko daa bëgg ñu am jom. Waaw rek, tabarkal. I'dilu, maandu leen, wa aqrabu li taqwa. Waaw, seetet kii jamono yaayam su ma naree daw dee, ñu ne ko ndax la, mu ne ñoo bokk jom. Ñoo bokk jom. Jom ji ne ci yow yaay moo ne ci sa doom ji tëdd di jamu. Ndeysaan, tàmbali jam nga ca Yoor yoor ba nu julli tàkkusaan mu jóg. Waaw, bu ñëwee mër xuja reyal ko xar, ndeysaan. Seetet. Waaw, affaire bu doyoon waar la ci pénc mi. Waaw, xaw ma nag ci mbirum aadaak ya ca tege, waaye daal man la ma fa bëggoon wane rek mooy jom jooju daan nekk ci ña ko daan def. Beneen bi alafu min at-taqwa. Ah bon, ndeke jéggale ci ragal yàlla la bokk. Ndeke jéggale ci ragal yàlla la bokk. Allahu akbar. Laalakum tattaquun. Jéggale, jéggale mooy nit ku ñu tooñ nga bañ a fayu. Jëlale mooy nit ku ñu tooñ yëgaloo ko sa yaram. Waaw, loolu mooy jéggale, mooy jëllale. Jàmbaar piira ko man, ku am jom piira ko man. Ah waaw waaw, sunu borom ko wax de, wa an taafu aqrabu li taqwa. Waaw, dee leen jéggale, ku jéggale lee nga am ak ragal yàlla ak koy baale. Ndeysaan, nan jàng baale. Ki la wax lu baaxut, ki la xas, ki la sànni xeer, def naa ñu ngi ko wax ci pénc bi, ndax pénc bi naan sànni xeer mbaa xalamal. Waaye lu la waay mën a wax boo ko baalee yaa ngi jëm ci taqwa. Lu la waay mën a wax nag, sunu sëriñ ba xaaj Màggat Jéey daf ñu naan wax ne rikk waay bu leen mel ni jiit. Jiit du baal kenn, ku ko jogge rek mu la taw, moom jiit du baal kenn. Mu daan ñox ne bu leen mel ni jiit, jiit ku ko joggi mu fett la. Waaw, Xaaj Abdul Aziz Al Amin daana wax ne kuy def ku la tooñ nga fayu doo nekk sangu mukk. Waaw, kuy def ku la tooñ nga fayu doo nekk sang mukk. Waaw waaw, moo tax tooñ yi wa an taafu, ñu ne waaw, mu ne aqrabu li taqwa. Ba ci teg muy al istixaama, njub. Njub mooy say noon tooñ la nga ma dem bay fayu, nga fayoo nañ la tooñee, waaye tooñuñu la di sàmm say àq sa diggante ak ñoom, sàmm ko. Waaw, sàmm ko. Fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum, inna allaha yuhibbul muttaqin. Waaw, am jom ngi yem ci dëkk ak sa dëkkandoo boo bokkulul diine. Sunu borom nee na musulaa tooñ, lu tax nga di ko tooñ? Waaw, musulaa tooñ, lu tax nga di ko tooñ? Musulaa dépensé dafa lu nga ko waxee, lu tax nga di ko dépassé? Waaw, mu ngoog, bu la dul déranger bul ko déranger. Inna allaha yuhibbul muttaqin, yàlla bëgg na ko am jom waay. Waaw, ku la tooñul daal bul ko tooñ, ku la jaxasewul bul ko jaxase, ku la tooñ boo mënee baal, baal ga aqrabu li taqwa. Mbokk yi, xoolal bu ñu toppee laalakum tattaquuna baat bi rek lim nuy jox ci koor gi. Ragal yàlla nag dafa am lu muy jural nit ki. Moo tax ku ko am am yi yàlla di bëgg a wax, ku am taqwa am li yàlla di bëgg a wax, boroom xam-xam ñoo ko tuddee samaratu taqwa. Waaw waaw waaw, li taqwa di may nit, li taqwa di may nit, ragal yàlla li muy may nit, la ci jël, la ci jiitu mooy taqwa day may sécurité.
Fi ne bu ñëpp amee jom, bu ñëpp amee taqwa, li ñuy tere kenn du ko def, li ñuy digle ca la ñuy nekk, sàllaaw ministre de l'intérieur ak i gaayam noppalu. Maa la ko wax, dem kaso néew. Loolu nu mu gën a yaatoo rek, penc mi gën a noppalu, gën a am sécurité. Waaw, danaa ci ñëw ci na ko alxuraan junje. Naka noonu day am sécurité ci tiitaangeel àdduna ba noppi am ko tiitaangeel àllaxira, assurance bu mag lay am. Ba noppi day am ndimbalu yàlla, ndimbalu yàlla. Waaw, sunu magum daara ma Abdoulatif Guèye amoon na laayam joo xam ne buy jàng, buy tàmbali discours wax ko, buy jeexal wax ko. Yal na ko yàlla yërëm. Mooy lan? In yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Ndaw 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 laay jure. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum. Waaw, nee na bu leen yàlla di jàppalee kenn mu leen a duma. Bu leen ku yàlla jàppale kenn mun la duma. Li ma doon wax ni boo demee ci saaru ñu wax Yunus aaya 63 jàpp 64, borom baa ngi wax ala inna awliya allah, ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Borom bi nee na wàlliyu yàlla yi, wàlliyu yàlla yi, wàlliyu nag bu ko fu ko yàlla defee ay wàlliyum rek pluriel la koy def, ndax wàlliyu am na lu muy firi, waaye bu nee awliya mooy ña féeteeg moom mu féeteeg ñoom. Ñooñu wàlliyum yooyu du ñu tiit, laa xawfun alayhim, du ñu ragal fañ jëm muy àllaaxira, wala hum yahzanuun, duñ jàq seen ginnaaw. Waaw, Ustaas Ibrahima Khalil Lo moo koy firee noonu, yàlla na ko yàlla yokk wéral te soqali daara ja. Nga ne ko waaw, awliyaa laay ñooy ñan? Ñan ñooy wàllu yi? Ñan ñooy wàllu yu yàlla yi? Seet laaj bi de laajal na ko ñu bare bare bare. Mu ne allazina amanu wa kanu yattaqun. Wàllu yu du kenn ku dul ñu gëm yàlla te ragal ko. Képp ku gëm yàlla te ragal ko rek wàllu yu nga. Képp ku gëm yàlla te ragal ko wàllu yu nga. Mu am wàllu yu nangam, wàllu yu nangam, ba baa ngay àgg ci wàllu yu kamaal. Waaw, waaye daal képp ku ragal yàlla, ku gëm yàlla te ragal ko rek wàllu yu nga. Moo tax ñoom ñëpp lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. Kay yàlla na ca bokk ngeen bokk ci loolu la ñu yàlla yéene ba tax mu dina woorloo. Bu ñaareel ba, tuyaaba ju rëy, xéewalu alaaxira la yàlla dencal almuttaquun. Ku am ragal yàlla rek yëgal ne tuyaaba ju rëy ak lay xaar, yëgal ne xéewal gu rëy lay xaar ca ëllëg alaaxira. Tuyaaba ji ci àdduna, xéewal ga alaaxira. Tuyaaba ji àdduna, xéewal ga alaaxira. Lillazina taqaw inda rabbihim jannat tajri min taxtiha al anhaar, ca Ali Imran aya 15. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañ koo ragal, ñi nga xam ne dañ koo ragal, am na lu leen di xaar fa seen borom, mooy ay aljanna yoo xam ne ndox ma branché nañ ko ba noppi, tiwo ya dugg na. Tajri min tahtiha al anhaar. Fi ne balaa nit ñi di faatu fekk na branché nañ tiwo yu mag yi, branché tiwo yu ndaw yi, branché boppi robinet yi. Yu fajjirunaha tafjira rek moo ca des. Te yowmal xiyaam kenn du wut frigo, ndax ndox may génn day sedd, ndox ma day neex. Am na robinet buy xelli lem, am buy xelli sàngara, am buy xelli soow. Yu fajjirunaha tafjira.
Ñan ñoo koy am? Yuufuuna bi nasri, koo xam ne loo wax def ko da nga ca bokk. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira, ku ragal ëllëg da nga ca bokk. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi, ku mën a joxe ñam woo bëgg da nga ca bokk. Waaw, moo wax ne suñu conférence su barki dem bi fële ca cité Sicap, yàkkale moo gën wetti. Yàkkale moo gën wetti. Yàkkale mooy ki desal jox moroomum jeegam. Wetti mooy ki desal wut aw gaal sotti ko ca. Ndax yàkkale day maye tuyaaba, wetti day indi jinne. Wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan. Wetti day indi ay jinne ci kër, yàkkale day indi tuyaaba ci kër. Léegi nag nañ tànn bu ci gën. Te jinne ci kër mën naa rëng-rëngeeb sëy. Waaw, jinne ci kër mën naa rëng-rëngee ab sëy. Waaw, moo tax yonent bi ne woon Abu Zarrin del yàkkale, del yàkkale. Ne su ne Aysa del yàkkale, mu ne ko ku may yàkkal? Mu ne ko ki sës ci sa buntu kër. Ma ne xam naa ku fi dëkk ku ministre, laa ilaaha illallaah, desal cere yàkkal ko boo moytuwul seetet, waaye yàlla bu la waa dig jël si seetet see. Waaw, dëkk ak ministre bi rek, wala nga dëkk maire Moussa ak président, desal cere rek yàkkal ko. Xam naa am ndaw ko naa koy def mu jikko de, waaye bu kenn mësu koo gis rek. Waaw, yonent bi mu ne suñu Aysa booy yàkkale da ngay yàkkal ki sës ci buntu kër. Waaye fi ne am na ñoo xam ne kenn ñi mu leen a yàkkal, xaw ma nu muy demee noonu, xaw ma ne ñoom seen bopp daañu yàkkalanteem déet, xaw ma daañu yàkkalanteem déet. Waaw, madame yi ministre yi wala madame yi gouverneur yi, seetet, wala première dame nga yàkkal ko cere, ah yombut de. Waaye daal mu ngi noonu, borom bi bëgg nañu yàkkale. Wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mbokk yi, ki am ak ragal yàlla ba tey day am yërmandeem. Ki ragal yàlla day am yërmandeem. Ñu ne ko ha, mu ne waaw, ca al Araf aya 156, borom bi def ne wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande ñëpp xaj nañ ci. Allahu akbar. Wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande ñëpp xaj nañ ci. Waaw, loolu tax Abu Nawaas ne woon suñ borom, waaw, su fekkee ñi baax rekk ñoo lay yaakaar, ñun bandi fu ñu jëm? Te yaay sunu borom di yaay sunu borom, nun bandi yaay boroomu wàllu yi, woyu yëg wàllu yi yëpp yàllay seen borom. Ah waaw, allahu akbar. Woyu yëg wàllu yi ñëpp yàllay seen borom. Wa rahmati wasiat kulla shay. Ñu ne waaw, mu ne fasa aktubuha lillazina yattaquun, waaye ñi ragal nag laa koy beral, ñi ragal laa koy beral. Allazina yattaquun, fasa aktubuha lillazina yattaquun, ñi ragal, ñi ma ragal. Wa yu'tuuna zakaat, di domb seen alal di joxe. Wala sinahum bi ayatina yuminuun, te gëm alxuraan. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañaa suñ koor yëkkatee. Di leen jaajëfal, di jéggulu soxna yeeg sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, bu del siwaat yàlla ñu fi fekk. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, bu del siwaat yàlla ñu fi fekk. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ki ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.